Asalaamaaleykum mbokk internetu Iba Kane TV. Tey nag dama leen andil gan bu rëy. Waaw, kii mooy Bada. Dinaa ko bàyyi mu présenté wu, mu wax mooy kan. Mais Bada, nuyu naa la. Bada, yu yaay kan tey booy présenté wu waa Sénégal ñi la xamul tey?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, man la Bada Less bu Serigne Ndiaye numéro 2. Waaw, dëkk Medina, juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine. Waaw, nekk doomu Medina di ànd ak Serigne Ndiaye numéro 2. Waaw, nekk tamit doomu waalo waalo. Waaw, may nuyu sama mbokk waalo waalo yëpp, fépp waalo waalo nekk rek. Maa lay nuyu di la ziar.
Sa ñëpp xamee la làmb. Bada Less ak làmb, loolu kañ la?
Waaw, loolu moom lu yàgg la, wax dëgg fa yàlla. Waaw, parce que ba may topp làmb boobu dafa yàgg. Boobu booy bu ndaw laa nekk. Dama daan def bu làmb jotee rek. Ma paas jógee fi dem ci àll bi seetaani làmb, bu jeexee ma ñibbisiwaat, def fa 3 jours ñibbisi. Yàlla suñu borom di def ñu koy def di ko def ba moom ëkkanteeg Serigne Ndiaye géej, ñuy nekk di foo, maa ngi moom di bërënt du foo.
Serigne Ndiaye numéro 2 mi mel.
Waaw, Fass. Ñu doon daje géej, ma koy daan, mu may daan, ñuy foo daal maa ngi moom géej. Ba yàlla suñu borom def benn jour ñu daje Njaafat si benn dëkk foofu. Mu fay bëree poussière. Man tamit foofu dama fa doon dem wàll ji, jour lañ commencé ànd maa ngi moom si làmb yi nag. Ma koy wan ay séeréer yi, kii nii lay bëree yooyu noonu. Ñu dem nag ba suñu diggante man ak moom nekk ba mujj ma jëlee fi ma dëkkoon Medina, indi ma këram, ma dëkk biir këram nag. Waaw, looloo tax nag léegi Pikine sax pour ma ñëw fi sax rarement la, wala yëmbal sama kër papa.
Waaw. Bada Less bi lan la? Lu tax ñu ne Bada Less, lan la?
Waaw, parce que affaire cordonnier bi may liggéey. Dafa am benn affaire bu may dagg boo xamante ni moom la, moom mooy lees daal. Léegi tur bi tombé nag. Ñu naa ma Bada Less.
Bada Less.
Waaw.
Bi ngay ne xale, kan moo nekkoon sa mbër?
Man Eumeu Sène.
Ah, Eumeu Sène.
Ba nii nii moo nekk sama mbër nag.
Ba nii nii?
Waaw.
Ba nii nii moo nekk sa mbër?
Waaw, Eumeu Sène, yàlla dafa dogal moom dama ko bëgg te yàlla tax. Parce que dama naan moom ba ma xamee làmb ba tey. Istilam daf ma mosoon a neex parce que dama ko daan gis muy sol si vêtement. Takk fulaar si bopp bi, ceene. Ba pare mënoon a bëri nag.
Mënoon a bëri.
Dañ fu ñu ko mësaan a daan nag si làmb nii wala mu am tolof tolof sax dama daan jooy. Yàlla xam na ko.
Ban année nga ko commencé suivre?
Ay 98, 99.
98, 99.
Waaw, yàgg na trop wallaahi. Boobu Eumeu Sène mi ngi nekk lu ndaw.
Lu ndaw.
Avant moo bëri ay Simel Fay ba tey. Eumeu Sène moo nekk sama mbër.
Moo nekk sa mbër.
Waaw.
Mos ngeen fréquenté?
Non, mosuñu fréquenté.
Xam na la?
Eumeu xam naa, xamuma nag de, déedéet.
Da nga ko bëgg rek te yàlla tax.
Waaw, dama ko bëgg moom te yàlla tax. Te xam nga rek. Samay papa ak yëpp dëkk Pikine tamit. May doomu Pikine tamit, xam nga. Loolu tamit gën see joué. Waaw, sama benn rax papa moo koy nuyu sax, Mor Gueye. Moom gars yi nu Ama Baldé la ak Pokola Balde ñoom. Ay xarit lañ daal, ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon. Waaw.
Ah, tey loo ñu mën a wax si Eumeu Sène, ban genre xeetu bërikat la?
Eumeu Sène kooku ci moom la bëre fekk baax.
Bëre fekk baax.
Wallahi azim, Eumeu Sène Sénégal ba mu daj, mbër képp kuy takk ngeem, Eumeu Sène la dàq bëri.
Kon moo dàq bëre Sénégal? Loolu wax li nga wax rëy na de.
Waaw, loolu mooy li am. Tey jii ñi nga xamante ne ñooy dund làmb laax di ko xool. Ñu xool jàppante kele par kele. Eumeu Sène li mu ci mën, gisuma ku ko mën Sénégal fi si bëre.
Clé yooyu xanaa dafa réeroon contre Modou Lo?
Non, contre Modou Lo, c'est que Eumeu Sène mën naa ne poids bu bëri moo ko sonal ak ñàkk nawloo Modou Lo. Xeeb ko trop. Ñëw am ci mbetteel combat boobu noonu. Léegi deuxième combat bi ne dafa bëggoon a jël Modou Lo pour wane boppam, far yàlla li ci xew ku ne gis na ko. Parce que waxoon naa ko si benn interview, Eumeu Sène combat boobu noonu, jour boobu noonu fekk ñi ngi demoon lutte simple Iba Mar, ñu tegoon 5 millions. Serigne Ndiaye de war a taxaw quart de finale mook Biram Mbissine Sène. Bi ma jékki-jékkee dégg Mbaye Lum di woy Modou Lo xarañ loo, laa ne am na lu xew. Ma gis stade bi yëpp jug taxaw di yuux. Benn gaayan wan ma vidéo bi, jàpp gémmiñam, ma xool gis Eumeu Sène ñu dóor ko mu daanu. Wóor na Serigne Touba, dama doon jooy ba Serigne Ndiaye moo mujj. Lambam dafa yàqu sax, mu jël ay bagaasam ak ki ko toogal ci mikaay Ousseynou. Eumeu Sène moo nekkoon suñu mbër. Ñuy jooy lamb ji ba ñun galaaju Serigne Ndiaye sax talatuñ ko daal, talatuñ Serigne Ndiaye si lamb ji ndax liñ daan Eumeu Sène.
Bëgg Eumeu Sène.
Après Serigne Ndiaye si la dem Biram Mbissine trois appeloo ko, mu jël bagage yëpp di fomp suñuy rongo, nañu nañ leen ñibbi garaaw. Moom xam na sax sama cofeel si Eumeu Sène. Parce que nee naa ko yow doo sama mbër. Yow sama rakk nga, sama xarit nga, sama lépp nga. Man bu ma doon depuis temps booy ba tey Eumeu Sène laa mos a faral ci làmb. Dëgg fa yàlla, moom xam na ko sax.
Eumeu Sène lan mooy mën-mënam?
Mën Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène, est-ce que am na lu mu tëlee si bëre? Eumeu Sène day Eumeu Sène day caxabal.
Wax ñu ci ñaar ñett.
Eumeu Sène day mbot. Eumeu Sène day jàpp ngeen bu bëre. Eumeu Sène day takk.
Day takk.
Te loolu noonu képp ku ko mën, Eumeu Sène day jël tànk di dëj. Loolu képp ku ko mën rek si bëre. Te am na yeneen ay prise yoo xamante ne Eumeu Sène xam naa ne poids moo tax defatu ko si làmb.
Dëgg la.
Mais loolu yëpp nekk na tamit loo xam ne mën na ko si bëre.
Prise yooyu mën na ko def Tapha Tine?
Non, mook Tapha Tine du bëre prise sax. Mook Tapha Tine bëre bëre moytu la ba pare njëkk a jàpp, te Tapha Tine du jàpp.
Du bëre prise.
Non, du bëre prise, bëre prise xaju foofu. Tapha Tine, Eumeu Sène da ko war a juyloo si bëre, maanaam fexee jege Tapha Tine ba nga xam ne ku du jël ku Tapha Tine ba pare njëkk koo jàpp, te lu muy def lu nekk mu gaaw. Bu jàppee mu génnee boppam foo xam ne Tapha Tine bu ko korul si làmb ji. Man pour man Côté bëre bi, Tapha Tine amu fa sens. Waaw, bu fekkee daal.
Mais est-ce que mun na ñàkk bañ a jël coup Tapha Tine?
Eumeu Sène.
Waaw.
Mën na ko ñàkk jël.
Si naka?
Mën na bëre te du jël coup Tapha Tine.
Si naka? Xanaa day daw, day génn saako yi.
Déedéet, muy boppam bi. La war a éviter muy tegu si dënnu Tapha Tine.
Bopp bi la war a éviter.
Bu tegoo si dënnu Tapha Tine, Tapha Tine da koy am nii kor, da koy mën a téye nii bu jekk pour mën ko def li mu koy def.
Waaw.
Eumeu Sène bu jàppee dafa war a jël bopp bi génnee ko côté wet. Mu génn si poxotaanu Tapha Tine, côté droite wala côté gauche.
Waaw.
Te bu jàppee mu nengeeñ ko, nengeeñ ko, nengeeñ boo xamante ne loos bi, bopp bi da koy teg ci biiru Tapha Tine.
Waaw.
Ci wet bi. Nga xam Tapha Tine du am accès foofu pour mën a dugal, siggi rek lay mën a def. Bu boobaa nag Eumeu Sène doo koy mën a dem bëre.
Kon moom warul bëre moom face to face.
Jàmmaarloo nii gauche droite.
Waaw.
Non, non, parce que Tapha Tine du mbër sax boo xamante ni dalay jaxase si xeex gauche droite. Gauche bi rek mooy dox.
Waaw.
Droite bi balaa muy ñëw mooy loolu.
Waaw.
Eumeu Sène tey mënoon na ko cokkaas si xeex daw bëre ji pour man. Waaw, Tapha tamit gars yi maa ngi dégg ñu naan na Eumeu Sène moytoo jël ko Tapha Tine, mais Tapha Tine tamit na moytoo jël ko Eumeu Sène. Parce que tamit moom tamit bu jëlee ko Eumeu Sène tamit, mën na yàq làmbam, ndax Eumeu Sène daanaanu bërekat la.
Waaw. Mais est-ce que Eumeu Sène, Tapha Tine na seetaan waa ji teg boppam si flanc gauche wala droite?
Waaw, mais tey jii Tapha Tine boo xoolee jamono li ko dalee 2006, 2007, 2008 ba 2009.
Waaw.
Tapha Tine lam daan bëre ak jamono ji du benn.
Du benn.
Non, non, Tapha Tine bu njëkk boobu da daan ñëw imposer la bëre.
Waaw.
Bëre. Mais léegi Tapha Tine damay gis sax mu jàpp mbër dóor la.
Waaw.
Ba nga kaawate mu war la yeggale pour mën la daan, mais dalay jafanduwaat, dalay may nga jafandu si kaw mu lay gën a gaañ di la dóor. Waaw, soo xoolee combat yu bëree bëree bëri, lan moo tax tey VIP yu bëri koo si wax Tapha Tine du ko jël?
Waaw.
Xeex bu bëri bi la. Tapha Tine ku mën a bëreel la, man dama ko yàgg seetaan.
Waaw.
Depuis mbapat ba tey maa ngi koy seetaan. Waaw, Tapha Tine bërikat la woon.
Mais Tapha Tine, yow ni ma déggee say jàngat, Tapha Tine moo ëpp chance que Eumeu Sène ci combat bi de.
Non, ëppul chance Eumeu Sène ci combat bi. C'est que nag ñu bëri nag dañoo joxuñu nawlawuñu Eumeu Sène ci combat bi, te nag man loolu laa bëgg sax, parce que Eumeu Sène muy bëre ji ñu jox ko favori rek.
Waaw.
Su demee mën na am lu ko bett. Mais ak ni mu fonkee combat bi, ñëpp naan mag laak ay poids bi mu jël baaxul, lu ne laay dégg si groupe WhatsApp bi. Ay Eumeu Sène mag laak poids bi mu jël baaxul ak biceps yi nii, biceps yi naa. Mais man dama gis ni état bi mu yor nii, Eumeu Sène gëj naa yor état bu baaxee nii si làmb, si diggante mook Tapha Tine.
Waaw.
Te Eumeu Sène bu fonkee làmb, rey si boppam, jox ko gëddam ni mu ko war a joxee nii, gérewul benn détail.
Waaw.
Non, bu demee Yàlla suñu borom da ko ci suturaal parce que Non, du loolu.
Taille bi du sujet.
Eumeu Sène bëri na fekk champion bu ne su lay dog.
Taille bi laa la wax.
Su lay dog moo su Tapha Tine wala ñu tolloo. Te bi ko Eumeu Sène di daan stade Iba Mar boobu ñëpp kenn naw la wutoon Eumeu Sène. Eumeu Sène mi ngi doon cuuj si kanamu su lay dog.
Dëgg la.
Te gis nga la fa xew. Daanaka su ma jumul ñaari jël la ko daan si benn tàkkusaan.
Dëgg la. Mais si lay Tapha Tine bi si lay dog.
Waaw, dëgg la, parce que
Te âge bi Eumeu Sène amoon jamono yooyu amul sa loolu da si joué.
Waaw, mais tamit Eumeu Sène boo xoolee ay Tapha Tine yi, Eumeu Sène mageewu leen dara, da leen di njëkk a bëre rek. Eumeu Sène l'âge de 17 ans la dégg champion. Nekk champion d'Afrique, nekk lépp, def lu ne, dafa teel a bëre, yàgg nekk si magu Pikine bi, ay ñoom baaboy di jaxasoo ak ñoom.
Waaw.
Loolu moo tax nag mu dégg daal di tey si làmb.
Dëgg la.
Waaw.
Combat bi defet ku muy gën a yàqal?
Defet Tapha Tine lay gën a yàqal. Parce que Tapha Tine dafa am lu ne si kanamam. Waa Bawol yëpp dar ko tey. Mu war a dem tey, war a bëre ji ay ñoom Modou Lo, war a jël revanche si Ama Baldé ak ñeneen ak ñeneen, war a wane daal xar kanam gu rëy, parce que dañ ne si biir VIP yi Tapha Tine duggoogu fi, daanagu fi benn mbër si biir VIP yi. Léegi tey Tapha Tine combat bii nii moo ko war a mën a yóbbu pour mu laale ay Modou Lo ak ay ñeneen ak ñeneen. Bu si amee defet tey ji, day mën a dëppaat tey ji ay ñoom Sa Thiès ak ay ñoom Franc, ay ñoom Reug Reug, ñooñu dañuy mën a ñëw si kawam, te boobaa du arrangement am.
Defet Eumeu Sène.
Defetu Eumeu Sène instant amatul lu muy prouvé si làmb.
Ah si, am na lu muy prouvé.
Non, non, defet yàqalu ko dara, wallahi azim. Eumeu Sène bu amee defet sax day amaat combat, parce que produit boo xamante ne dafa jar. Waaw, Eumeu Sène bu waxee mu neex, bu bëree mu neex, te xam nga tamit dafa nekk koo xamante ni cosaanu séeréer lay indi, séeréer yëpp nekk si ginnaawam.
Dëgg la.
Waaw, kooku noonu tey jii favori nañ jox Tapha Tine favori bi ba le jour.
Non, yow en tant que spécialiste lamb tey, kuy favori?
Waaw, parce que
nga dindi par parloo bi teg na la.
Ma dindi par parloo bi teg na leen.
Waaw.
Bu si wàllee bu fekkee man dama naan 50-50, mais gars yi duñ nangu loolu. Gars yi dañ ne Tapha Tine mooy favori. Groupe WhatsApp yi ma nekk yëpp dañoo jël favori jox ko Tapha Tine.
Waaw.
Ne mooy favori si combat bi. Mais man pour man favori amul foofu noonu.
Waaw.
Parce que boo xoolee Eumeu Sène am na sens bu bëree bëree bëri si combat bi, bu xamee lu ko war mën na see bañ a sonn.
Waaw.
Muy bu mu ci nekk di jixaat ak Tapha Tine, di ci génnee suuful boo xamante ni da koy sonal. Eumeu Sène tey première minute yi tey pour man war na mën a yeewi waa Pikine ñu xooli leneen.
Dëgg la.
Si biir jàppante boobu, première jàppante, parce que Tapha Tine tey jii dafa nekk mbër boo xamante ni mën nay ñëw sa kaw mais mënul arrière. Mën nay ñëw sa kaw tey di la attaquer, di la dóor, di la dóor, di la gaañ.
Waaw.
Mais tey xool leen Tapha Tine, Tapha Tine mënul arrière si làmb. Su arrière rek mook Bombardier ñooy, bu ñu arrière rek mooy loolu.
Waaw. Mais daj dëpp bi coow li bari na de. Banderole yi Pikine. Pikine dafa mel ni ñoo gën a bëgg combat bi Parcelles de.
Waaw.
Daj dëpp bi loo si wax?
Mooy Ama Baldé.
Ama Baldé Modou Lô le 5 novembre.
Waaw, loolu tamit njar ndéem la. Tey ba may rombee fii maa ngi gis gars yi ñi ngi tas taf forceer yi, xam nga, takk baas yeeg yu demee noonu.
Puis Parcelles nan la mel loolu la?
Non, Parcelle sax boo xoolee ñoom gëm nañ seen mbër sax de, gëm nañ Modou Lo comme ni ko waa Pikine gëm, mais waa Pikine dañ see raw. Waa Pikine instant bii nii dañoo bëgg a dégg Ama, dégg royal, combat royal, parce que Ama boo xoolee toog na 5 ans xaw ma 4 ans bëriwul. Affaire bi metti si moom trop. Xam nga jàppale yi tamit war nañ ko mën a jàppale ba mu mën a dem, waa Pikine yëpp gunge ko mu dem daan Modou Lo avec la manière si làmb ji pour man.
Loolu wax boobu yomb na de. Dem
Waaw, mais xanaa xamoo Non.
benn fowukaay la rek. Boo xam ne ah mu Ama Baldé day ñëw rek comme yëkkati série rek teg na la.
Non, Modou Lo ku ko xam-xam ni Ndaanaanu bërikat la, te tamit loxo bi dafa wex.
Du fowukaay de.
Modou Lo dama naan mbër yëpp moo ci gën a dangereux si xeex, parce que moom buy dóor dafa xam fu muy dóor. Te bu la dóoree ñaari coup da ngay perdal si làmb. Maanaam Ama si kaw combat moom Modou Lo, Modou Lo fenn la ko mën a sonalee, bu ko dóorul, bu dóorul Ama mu daanu. Quatre appuis woo ko. Man pour man Modou Lo mënul daan Ama ci bëre. Modou Lo nag mën na dàq bëre Ama Baldé. Man li may wax nag dama koy décortiquer, si làmb laa ko teg.
Waxal.
Parce que damaa gis ni Modou Lo gëj naa bëre moom tamit si làmb. Modou Lo. Modou Lo li Lac de Guiers 2 di bëre, Tapha Tine di ko bëre jamono ji si làmb, Modou Lo loolu lay bëre, muy dalay cokkaas. Buggul bëre ba moom xeex ba la bëgg. Ba nga juum si kawam ñëw jébale si kawam mu daan la. Modou Lo bu njëkk da nga daan moo combat ay laay beeg yeneen combat yi, da daan dox sa kaw, attaqué la, xeex, dem jàpp la, bëreeg yow. Mais léegi Modou Lo bëreetul.
Day négocier.
Day négocier, day spectacle, maanaam da ngay def muy dindi, def muy dindi ba vidé la, nga juum si bëre song ko foo xamante ne mën na laa fàq mu fàq la. Ama Baldé bu kat appiwul si combat bi wala Modou Lo dóoru ko mu daanu, pour man Ama moo am sens ci bëre, côté bëre bi yëpp. Waaw, pour man boog Ama.
Mais bëre suuf si, bu ñu àggee suuf foofu, Modou Lo mën na bëre suuf, mën na bëre tànk.
Man xanaa xamoo Ama Baldé gisoon naa ci moom qualité bëre yoo xamante ni ba tey gisaguma ko mu bëre ko si làmb. Muy lu mu gën a mëne muy tànkam yi. Gisaguma Ama bëree ko si làmb, te gisaguma mbër bu ko songu daal. Moo tax gisaguma bëre boobu si moom. Te Ama mbër bu mën a tànk la boo xamante ni ku ko mës a songu si ay say tànk wala nga attaqué ko daan na la.
War bi sifflé.
Bu at bi sifflé ñu dagg jéngi, Ama dagg jéngi. Pour man Ama mooy xale, comme li ñu ko wax ni moom moo war a def lépp. Daanaka sax Modou Lo mageewu ko dara si làmb, ay tofoo lañ. Mais Ama pour man tey moo war a def lépp, jarul sax xeex bu bëri. Ama bu cokkaasee Modou Lo du reculer bi Ama benn pas, man loolu xam naa ko. Modou Lo li muy bëgg mooy Ama ñëw ci accès am foo xamante ne baaxul, mu mun ko dóor coup boo xamante ne da koy wàññi. Te Ama na moytu di jël coup Modou Lo soo xamante ne da koy soofantal. Loolu day yàq làmbam. Comme li daloon sama mbër Eumeu Sène. Tey combat moom Modou Lo bu njëkk bi, soo xoolee songu yi fa songu noonu yëpp, songu naa dem la rek, mais dafa jël ay coups yoo xamante ni mënatul maîtriser boppam, te bu taxawee Modou Lo da koy dóor te du fay, te ndax gardam dafa nekk doon normal. Mais Ama Baldé am na nu muy leewaatoog yow nii, boobu doo mën a dugg si gardam pour dóor ko coup. Xanaa jàppante la ko Modou Lo mën a kor pour dóor ko, mais Ama am na nu muy leewaatoog yow, bu taxawee doo ko mën a dóor coup mu dal ko si kanam. Xanaa coup droite droite nga ko mën a dóor, mais gauche bi Modou Lo di teg mënu si dóor Ama coup.
Mais bu ma la dégloo dafa mel ni Ama Baldé moo ëpp sens ci combat bi.
Mais ci côté bëre bi, yow li nga gis Ama di bëre, gis ko Modou Lo di bëre, Ama moo ëpp sens ci côté bëre bi. Waxuma ko nag ngir dara nag de, du ma ko wax ngir gaay jàpp ni waaw.
Non,
Mais Ama bu xamee li ko war dëgg si combat bi, benn song pour man bu ko songee Modou Lo, Ama war naa mën a daan Modou Lo ba ñibbi, Modou Lo doo ko xalaat. Waaw, muy tànk bu gauche bu Modou Lo di teg, loolu dafa nekk pied fort boo xam ne Ama da ko mën. Ama pied gauche, pied droit amu ci problème, te Modou Lo pied droit gauche bi muy teg, pour man bu ko tegee Ama war na kaa mën a fekk foofu, jàpp ko bëreeg moom ci wet daan ko, ndax Modou Lo day may wet. Li muy may Lac de Guiers may ko keneen ak keneen, bu ko mayee Ama, ko may Ama yi ko
Mais est-ce que boobaa du ñu foree ji waa ji syndicat?
Déedéet.
Est-ce que waa ji du ko tegal 16?
Modou Lo mënul mbot Ama Baldé.
Mënul mbot Ama.
Non, gis naa nag ku mën a tànk la.
Mën a tànk la de.
Mais bokkuñ de, ñi muy daanee tànk ak Ama duñ benn. Modou Lo ku mu ëppul doole nii mënu la daan ci tànkam yooyu noonu. Boo xoolee wala ngeen tolloo doole dëgg te Ama, man pour man Ama moo ëpp doole Modou Lo ci li ma gis ñoom ñaar bokk si seen liggéey ak ni ñu demee ci làmb. Pour man Ama bu paree dëgg, Modou Lo pare dëgg, mystique jàpp ci kenn. Pour man Ama moo ëpp chance ci làmb ji nii pour man.
Moo ëpp chance, moo ëpp doole.
Moo ëpp doole, moo ëpp chance, man pour man bokk.
Mooy daal.
Ah, xaw ma ne kuy daan, Yàlla rek a xam ne Ama bu xamee lu ko war ci combat bi, mën na daan Modou Lo facilement te du sonn.
Te du sonn.
Waaw, bu dee xam na li ko war nag, xaw ma nag.
Mais bu ko Modou Lo andilee combat bu yàgg?
Waaw, de loolu mën na sonal Ama. Modou Lo tey jii lenn rek la mën a sonalee Ama ci combat bi. Muy daw di dóor Ama, di daw, bëggul jàppante bi. Bu boobaa mën na vider Ama bu mu sonn mu daan Ama, man loolu xam naa ko. Mais Modou Lo du def loolu. Modou Lo mënul daw, mënul reculer. Waaw, soo ko songu see day taxaw fi mu taxaw, dëggal boppam. Boo xoolee combat moom Balla Gaye ak combat yi muy ñàkk yu bëri, loolu moo koy ñàkk, muy day dëggal boppam de trop. Mais Modou Lo bu nekkoon comme genre Lac de Guiers yi, mën a rasu, mën a arrière, mën a daw génn saako. Kon tey jii champion bu ñëw Modou Lo mën na laa humilier si kuwam ba pare daan la.
Combat bu yàgg la.
Combat Modou Lo Ama Baldé. Non, man séntuwuma ci mu yàgg de, wax dëgg Yàlla.
Ay seconde, minute.
Waaw, xam naa daal minute daal Gëm naa bu ñu laalantee combat bi jeex.
Ñu laalante.
Waaw.
Tey da nga gëm ne Ama mooy njëkk def?
Non, Ama bu arbitre bi sifflé day dal si ko Modou Lo, loolu ñëpp xam nañ ko, àdduna sépp ko xam. Ama Mais Ama bu bàyyee loolu daanu.
Mais est-ce que loolu wóor na? Bu bàyyi loolu
Bu bàyyi mëninam boobu muy def noonu day daanu. Waaw, arbitre Sëqatal balaa muy xalaat.
Kon daal il faut mu sëkkatal ko.
Modou Lo boo ko mayee mu xalaat tibb suuf ba xalaat lewaatoo benn 30 minutes, 30 secondes. Non, buy ñëw sax boo ñëwee si kawam mu isaay mu humilier la. Modou Lo doo ko may mu xalaat, bu arbitre soufflé da nga ko war a xañ li muy bëgg.
Mais Modou Lo kon xam na ni ngeen di bëree de.
Non, ah, xëy na mën na ko xam, mën na ko ñaaxam, parce que ñoom ñaar
xam na ni moom ñëpp xam nañ ni nee nañ ko dañ de waa ji da lay song.
Waaw, mais nag tey ji moom bu ñu nekkee waaj da lay song, moom mi ngi taxaw ak uppercut bu mu koy xaar, loolu lay liggéey. Ay nan laa koy ko téye bu ñëwee. Mais Ama Baldé nekk na mbër bu gaaw boo xamante ne bu la songee sa waay, ah, boo fa nekkee balaa ngaa xalaat dóor daanu de, balaa ngaa xalaat foo ko dóor mu gaañoo ak yooyu noonu, pour man daanu moo ciy teg ba pare.
Defet ci kan la gën a métti?
Defet si Ama Baldé la gën a metti, parce que tey Ama Baldé bu amee defet instant bii nii tey jii dina metti si moom trop, ak 4 ans yi mu toog bëriwul nii tey. Yenn xale yi nga xam ne ñu ngi ñëw, ku ci mel ni Serigne Ndiaye numéro 2, ku ci mel ni Franc. Ñun na leen lamb bàyyi xel, dañoo bokk si lamb. Ku ci mel ni ay Zambala. Gars yi ñi ngi bëgg a jël seen carrière nax saxandal ko suul ko. Léegi kenn xamatul lamb ji lamb lan la, lamb comédien la, kenn xamul la. Man daal mbëri dama leen digal, muy Sa Thiès, muy Zambala, muy Serigne Ndiaye numéro 2, muy Franc. Ñi nga xamante ne ñooñu dañoo xam ne ñii ay yaakaaru lamb la, muy Ibou Ndiaye Obali. Suñ demee ba gisatuñ lu ñu xam ci lamb ji, nañ dagg biyee dem États-Unis toog fa, wala ñu dem tukki, dem xooli lu ñu def, parce que lamb ji li ma ci gis ni man dalu sama xel. Parce que tey jii mënoo xam ne ñii ay poids lourds yu mat sëkk lañ. Bu ñu ñëwee si kaw mbëkkante mu neex. Léegi nga ne leen fi ñukk di tëgg ay lamb comédien, di tëgg lamb yoo xamante ni saful kaani, saful gejj, saful yéet, kenn xamul lamb lan ngay tëgg. Te champion yi nekk fii nii, ay Franc nekk fi, Quench tamit. Lan mooy problème bi? Gars yi lan moo tax nanguwuñu jël Quench mu bëre? Te Quench champion la, ndaanaan la. Xoolal Quench bu dee mobiliser, kan moo ko dàq mobiliser Sénégal? Kenn dàq ko mobiliser. Léegi lan mooy problème bi? Ah, léegi daal lamb ji boo amul promoteur bu la tëggal lamb, amoo ku la jàppale, yow sa carrière dañuy gas kan ba mu xóot, dugal la ci suul la, dëggate la.
Defet bu am Modou Lo nag nu muy mel si moom?
Kan, Modou Lo?
Waaw, bu jëlee defet si Ama.
Non, Modou Lo bu jëlee défaite, pour man yàqalu ko dara, parce que dina ko may tamit mu gën a mën a bëreeg ay Sa Thiès. Parce que Modou Lo loolu moo doon mébétam. Te tey jii Sa Thiès, pour man tey jii rampe na ba tollu fii, war nañ ko mën a may sens mu bëri ji, parce que boo xoolee dafa daan Siteu, daan Rëg-Rëg. Ñooñu ñëpp ñu ngi bëreeg champion yi, ñu ngi bëreeg cour des grands. Sa Thiès ba tey jii mënagul bëree cour des grands. Lan mooy problème bi? Gars yi nañ promoteurs yi bu ñu yàqee làmb tamit, ménageurs yi tamit am nañ ci part de responsabilité.
Ah, Siteu Lac 2 saf na suukar, saf na xorom wala?
Siteu Lac de Guiers, waaw, lamb ju neex la, parce que foofu tamit gars yi nañ fa def nànk, parce que damaa dégg gars yi nee nañ Lac de Guiers moo mën Siteu. Siteu tak combat boobu tamit bu si amee doole moom tamit, pour man war na si mën a génn facilement. Waaw, Siteu bu dee am na doole si combat bi, war na si mën a génn facilement, parce que Lac de Guiers buñ ko ngembee sax, entraîné ko mu am doole ju war, ñu ñëw ne ko yaa mën diw, bu ñëwee même bu doon dafa war a daan diw si une seconde, mën na ko yóbbu ba 40 secondes wala 50 secondes mu doog la daan, parce que moom léppam lu muy def danaan day leer, da si calculer bu baax a baax, di xalaat a xalaat. Siteu tey bu amee doole bu ko war dëgg-dëgg si combat bi, liggéey dëgg, ñaanlu, non, pour man war na mën a am sens ci kaw Lac de Guiers 2.
Ay combat bu yàgg nga gis wala?
Waaw, combat bi mënul yomb, parce que Siteu sax moo dul nangu loolu. Siteu moo nekkul xale buy ñëw war a bëreeg Lac de Guiers si ay minutes. Bu ñëwee pour bëgg fi jëlee Lac de Guiers si ay secondes, mën na am lu ko bett. Pour man tey Siteu dafa war a xeex ak Lac de Guiers 2 xeex bu sax bu saf-saf, muy di dóor Lac de Guiers te du fay, di dugg si gardam di ko dóor ay coups yu baax, ba pare bu bëree ji jotee mu dem bëri. Waaw, parce que Siteu boo xoolee day teg pied droit ba pare am ottu si làmb lu kenn amul, muy di xeexee gauche, pare nekk gauche.
Ku ci ëpp sens daal?
Ku ci ëpp sens si ñoom ñaar si combat bi?
Waaw.
Waaw, ñoom ñaar ñu am nañ ci sens. Côté bi nag Lac de Guiers am na fu mu am sens si combat bi, mais Lac de Guiers tey dafa am problème mu bëreeg pied droit. Boo xoolee Lac de Guiers balaa muy am lu ko neex nga koy tegal pied gauche si làmb. Saa yu la jàppee ngemb gauche, dalay daw dàq ji la plaqué boo xamante ne loxo droitam bi lay teg sa zone dàq ji la. Te Siteu boo xoolee pied droite lay teg. Lac de Guiers instant boobu noonu day fexe Siteu bëre si kawam pour mu mën ko jumloo, mais Lac de Guiers du dem jëli ji kele boo xamante ne mooy daan Siteu. Soo xoolee lu ma la, Lac de Guiers boo tegul pied gauche mënu la fiir sànni la jëm sànni la fële, mais bu dee pied gauche nga teg, bu arbitre soufflé, bu xeexee yow xeexee yoo xam dëgguwul, buy ñëw doo ko yëg, day ñëw rek dëbb la plaqué comme ni mu daanee ay Tapha Tine, songee ko ay Papa Sow. Waaw, loolu dafa nekk loo xam ne forum la. Lac de Guiers dafa mën a bëri. Bokkoon na si génération mbër yu juddu woon yu dàqoon bëri si làmb ji, mais dafa dem ba mu yàgg moom tamit, xam nga poids dina dem ba benn instant bu la sonalee si làmb, ngay jël yenn poids yi, day dem ba tëj sa bëre. Damay dégg gars yi naan mënul bëri mook Tapha Tine, mais wallaahi dañoo mën a bëri. Lac de Guiers bi muy débuté 2006 ba tey ba ma koy seetaan, ay technique rek la doon daanee gars yi, mais dafa dem ba benn instant diggante combat ak moom Babacar Diallo bi ba mu ci gaañoo ba tey, dama yaakaar ne loolu tey jii Yàq na làmb Lac de Guiers ba bëre yi ma daan gis si moom ak xeex ba ma daan gis si moom léegi defatu ko. Lac de Guiers dafa mënoon xeex, mën a bëre, mais léegi xeexatul, day mépp ci gauche bi rek. Boo xoolee day napp gars yi di leen arrêté si gauche bi, mais droite bi du wax. Waaw, droite bi dafa mel ni dafa am problème ba tey jii. Pour man daal wérul à 100 %.
Ñetti combat yooyu, bu la si dàqal?
Lan si?
Ñetti combat yooyu, le 5, le 12, le 19.
Le 5, le 12.
Sène Tapha Tine, Modou Lo Ama.
Waaw.
Lac Siteu.
Waaw, man wax dëgg Yàlla Eumeu Sène Tapha Tine moo ma dàqal.
Moo la dàqal.
Waaw, Eumeu Sène Tapha Tine moo ma ci dàqal, wax dëgg Yàlla.
Tey combat bi bu jeexee, ñu la doon vaar, tey boo doon joxe si ñetti vainqueurs yi, kan lay doon?
Si ñetti vainqueurs yi, kan lay doon?
Modou Lo Ama.
Modou Lo Ama, Ama laay jox foofu favori, pour man moo war a daan.
Moo war a daan.
Eumeu Sène Tapha Tine, Eumeu Sène laay jox foofu favori, pour man dafa war a daan.
Waaw.
Waaw, parce que Lac de Siteu moom, wax dëgg fa Yàlla, man su ma yoroon sama xaalis di ko teg.
Lac de Siteu.
Xam nga àdduna si yëpp nee nañ Lac de Guiers moo ëpp doole Siteu, mënul si moom dara. Mais man Siteu laay jox favori. Man su ma doon teg sama xaalis si Siteu laa koy teg. Parce que Siteu même bu dee day daanu sax, bu ñëwee dina bëre loo xamante ni yow tey di nga xam ne tey bëre na. Waaw, mais Lac de Guiers tey jii bu nii léegi ak Siteu tamit, gars yi dañ naan bettuñu woon, parce que Lac de Guiers tey Siteu bu toppee Lac de Guiers si li muy bëre, pour man ñoom ñaar match nul moo koy war a mën a am, waaw.
Groupe WhatsApp bi doo may sa gars yi dara de?
Non, du ma leen may dara. Sama mbokk bawol bawol yi, xam nga ñoom tey samay gaañ lañ. Li ma leen di wax mooy dama naan leen man bu Tapha Tine bëree wut ak Eumeu Sène, ku muy bëree si àdduna dama koy faral. Waaw, mais nag Yàlla dafa dogal ni li nekk si xol kenn mënu ko def. Man Yàlla moo def Eumeu Sène ba ma koy bëgg xaw ma ko. Yàlla moo def ma bëgg ko sama xol. Waaw, te tamit combat yu mu mësta bëre si àdduna moom laa faral. Musuma Eumeu Sène lu gën a garaaw, nekk naa Medina di liggéey rue 19 angle 22, Eumeu Sène Gris Bordeaux war a bëre seen deuxième combat. Ma jógee suñu atelier dem ci duusi di saw.
2011.
Waaw, foog naa su ma juumul 2011 la. Ma jógee suñu atelier dem ci duusi di saw, Gris Bordeaux jógee ay entraînement ay 7 heures di saraxe ndox. Tey jii ñi mu doon sarax ndox yi, man ci laa bokk. Ba ma jëlee ndox bi ma doon sarax, bi ma ko jëlee, ba ma bëttee mbuus bi, dama ne nii sama xel, dama ne ko Yàlla na la Eumeu Sène daan jël bu amul benn werante si kàttanu Yàlla suñu borom. Ñaanal Eumeu Sène foofu te xam ni loolu bëgg moo koy def. Te làmb jooju dama naan waa Gris Bordeaux ñoo ma jox tiset, ñoo ma paasal, mais ba ma demee lu nekk si xol kenn mënu ko xam. Man Eumeu Sène mooy sama mbër, mooy sama lépp. Te ñoom sama booy may àndal, ñoom ñu xam nañ Eumeu Sène ay sama mbër. Bu dul dara, wax dëgg fa Yàlla. Ba pare mu dëkk Mbaaw, sama mokk sama papa fi ñu dëkk si Mbaaw sorewul, te xamante naa ak samay papa ak samay raxu papa yëpp. Waaw, may profité di nuyu sama papa Babacar, di nuyu sama papa Moussa Niang ak Bella ak sama papa bi ma jur muy Mansour Niang, maa leen nuyu ñoom ñëpp.
Ci groupe WhatsApp bi, kan moo la si gën a sonal, koo xam ne du la may dara?
Ndong bëgg jàmm bu Tapha Tine.
Wax ko dinaa ko jël mu répondre la.
Waaw, Ndong, waaw, Ndong, incha Allah, waaw, su ma demee dinaa ko expliquer. Waaw, Ndong daal ak Bamba bu Ada Fass. Bamba bu Balla Gaye, te bàyyi Balla Gaye léegi maa ngi moom tamit si Balla Gaye ay Eumeu Sène, Balla Gaye ay Bombardier, dañ si doon werante, werante yi amul fenn. Moom Bamba. Waaw, moom tamit xam naa ne war nga ko mën a jël tamit tey, parce que Caaroy la nekk.
Waaw, man ñooñu laa fi nekkal.
Waaw, incha Allah.
Moom sa numéro ba gis ko.
Dëgg la, waaw.
Pour ñu toog waxtaan, parce que yi mel ni yéen dañu war a jox parole.
Dëgg la,
parce que au moins da ngeen di vivre lamb, togg leen rek si bureau yi di werante, da ngeen di tagg seen billet.
Waaw, dëgg la, lamb moom wax dëgg Yàlla dañ koy topp moom.
Waaw, da ngeen koy topp. Tey boo bëggoon saison bi rek neex na, war naa neex de.
Lan bi?
Saison bi ñu jëm war naa neex de.
Waaw, saison bi dina neex, parce que tamit bu gars yi tàqalikoo, man pour man Quench ak Sa Thiès. Bu ñu yàkkamti dara. Bu gars yi tàqalikoo wee ñii nii. Ponkali bu ñu tàqalikoo, par force dinañ leen jël ñu bëre. Parce que tey jii ñu ngi fiy tëggal lamb ku ne. Pour man tey bu gars yi tàqalikoo war nañ leen mën a tëggal ñoom tamit gars yi ñu bëre.
Ñaabu Ndaw foo koy dugal?
Ñaabu Ndaw, ah, xam nga léegi lamb dafa garaaw. Ñaabu Ndaw boo xoolee barki démboo lamb, barki démboo njaay la si lamb, maa ngi dégg ñu naan ay ama neex, maa ngi dégg ay ñeent ama neex. Am na ay combat yu jànq yu nekkoon ci kanamam, ama neex bañ combat yooyu. Ne carrément bëriwut ak ay Diène Kaïré, parce que li ko papaam wax. Gis nga lamb dafa dépassé foofu noonu. Gis nga ay morom ngeen, bu ngeen si tollee da ngeen war a bëree. Mooy toon tamit moo yàq lamb léegi. Ak tey moytul diw mi dafa mën xeex, dafa mën a bëree, mais kañ ngay doon champion? Champion boo bëggee nekk champion da nga fi xool ñi fi gën a të. Comme Sa Thiès ni mu koy defee, jël risque ci xool ñi fi gën a të nga jël leen bëreek ñoom. Tey ñun ñi nga xam dañuy nekk si groupe WhatsApp bi, promoteur yaa ngi fi, ay père Makan Menga ñu ngi si, ay père Fallou Ndiaye, ay promoteur yëpp ñu ngi si groupe WhatsApp bi. Dañ leen di wax liñ leen wax ñu koy dégg. Ñoom ay lamb yi ñoom ñoo yàq lamb, nañuy tëgg lamb yu neex yi bokk boo bëggee dégg dëgg.
Reug Reug Bombardier, dégg mu nga toj ko de.
Waaw, Reug Reug Bombardier tamit lamb ju neex la. Waaw, Reug Reug tamit bu xamee lu ko war si combat boobu mën na cee bañ a sonn. Waaye nag bu fekkee xamul lu ko war, mën na ñëw bëre combat bu metti bu mësta bëre si àdduna, ba pare jël si ay coups yu metti.
Parce que Bombardier gi ñaa gis mu dóor mbër bi.
Waaw, parce que Bombardier, Reug Reug li Bombardier gën a bëgg moom la Reug Reug di bëre léegi si làmb, muy jàppante ngemb. Reug Reug combat boobu noonu daf si war a athlète, waru ci jël poids, yenn poids yoo xamante ne da koy teree def li mu bëgg a def. Waaw, war na si gaaw daal, gaaw boo xamante ne dugg génn, dugg génn. Te moytoo jël coup Bombardier laaw boobu noonu muy Bombardier di dóor. Te Reug Reug tey jii ñi muy jàpp di leen bëriloo si doole di leen daan, Bombardier dafa mën jàppante boobu. Te bu jàppee day rocc loxoom day dóor. Te Bombardier tëlewul bëre. Xëy na da nga koy wax ni dafa am poids.
Waaw.
Mais tëlewul bëri, dafa mën a bëri.
Mais dégg ma nga tojal ma sama combat, man mooy sama combat si saison.
Reug Reug.
Zarko Diène Kaïré.
Zarko Diène Kaïré.
Le meilleur combat.
Waaw, ma analyse comme far wala ma wax nii rek?
Non, analyser ko, ma ngay wax ma nga far far far.
Ah waaw, di ñaanal, damay ñaanal Diène ba pare ñu doog a décortiquer ko. Damay ñaanal Diène Kaïré, yàlla na ko suñ borom may ndam.
Ay, mu ngi daje gaynde bi.
Waaw, yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy.
Ay, mu ngi daje borom tengaade bi.
Waaw, xam nga tey jii
Ay, mu ngi daje waajoo ji nga xam ne soow mi lay sotteekoo ak suufu Fuuta bi.
Wallaahi azim, xanaa xamoo Diène Kaïré bokk na ci mbër yi ëpp fit Sénégal.
Est-ce que xam nga ne Zarko bokk na si mbër yi ëpp fit Sénégal?
Loolu weddantew ma ko, mais day teg xel.
Est-ce que xam nga ne Zarko képp ku taxaw si kanam yaakaar na la moo la mën?
Waaw, ba mu des Diène Kaïré. Diène Kaïré moom tamit bu xamee lu ko war ci combat boobu noonu.
Est-ce que xam nga ne calculé wul Diène Kaïré?
Man xam naa loolu, xam naa ni borom fit la te day wan ni Diène Kaïré maa la dàq xeex.
Waaw.
Man pour man tey Diène Kaïré, combat mook Zarko, jàppante ngemb di tardel nit ñi waru ko fa.
War ko.
Non, non.
La ko war.
Combat bi lu ko war mooy mu xeex ak Zarko xeex boo xamante ne amul jàppante, xeexu déplacement.
Yaa ngi woon naar bi si guuxum sow.
Diène Kaïré moo dàq xeex Zarko. Zarko bu dëggalee boppam, Diène Kaïré da koy duma ci xeex. Nekkul damay wax waxu far de, damay wax ku si nekk li ma seetaan ci yow.
Waaw.
Mais nag Diène Kaïré na sóoraale ay tànkam ci buy xeex ak Zarko, Zarko fiir ko. Zarko dafa nekk mbër boo xamante ni dafa gaaw, moom tamit dafa athlète. Tey jii bu lay nax ci xeex, tey jii nga sàmmoo say tànk.
Waaw.
Su la mbëkkee te dafa am doole, yàlla da ko may kàttan. Te yàgg na ci làmb.
Day mbëkke de.
Day mbëkkee. Diène Kaïré pour man tey ni mu bëreek ay marle, bëre kook ay mbër bi nekkoon Pikine te tent daan tent koña.
Waaw.
Pour man tey noonu la war a bëree kii, moom tey moo war a song ji, moo war a bëre ji.
Day mbëkke, day cabax.
Jàpp te Diène te kee du jàpp, Zarko du jàpp. Mu dem bëre ji daan Zarko. Te gis naa ko instant bi moom, wax dëgg fa yàlla, yor na masse boo xamante ni macha allah rabbi. Su ci góorgóorloo liggéey si doole dëgg-dëgg. Man pour man bu ñëwee su ko dalee si kaw sawaay du doy.
Ñu terminé si Serigne Ndiaye 2, am na combat de.
Am na combat wa, sama mbër mi, sama champion bi.
Moom Bébé Saloum. Boobu moom xanaa da ngeen koy war a wala?
Kooku moom mën naa damay sawar di wax si moom. Ndax wóor na Serigne Touba, kooku su may wax si moom xol laay waxee. Bañ na ko sax su may werante si groupe WhatsApp yi sax, ku tudd Serigne Ndiaye 2 sax, su ma ñëwee gars yi bu ñu bëggee groupe yi neex dañuy ñëw tudd Serigne Ndiaye 2.
Pour cuq la.
Parce que kooku dama naan kooku mënu ma xam, mënu ma xam sax, mënu ma wax sax si man fan la ma féete. Moom Serigne Ndiaye numéro 2. Wóor na Serigne Touba, dama ko bëgg sama xol, dama kaay yéene ci làmb ba nga xamante ni su ma gisee lu ko metti sax man damay am problème. Waaw, ci yaram, tegginam. Boo gisee sax gars yi damay dégg ñoo xam sa mbër bi amul caaj, sa mbër bi du bandi, affaire yooyu noonu, parce que lan yaram ak tegginam. Nag mag yëpp a ko seedeel ni dafa yar, te li mu fi ñu ko teg, ñi ko encadré si làmb, li ñu koy digal mu koy def. Tey jii làmb, gars yi slogan bi ñu ko bëgg a indee làmb du foofu. Pour ñoom làmb tey boo toppul milieu bi, defoo yëfu bandi rek, pour ñoom yow bokkoo ci làmb. Te loolu làmb, loolu du làmb. Loolu dafa am fu mu yem, te am na benn instant boo xamante ne bu demee ba tollu foofu noonu, da nga ko fa naan ñukk teg ko fa. Te Serigne Ndiaye ko xam ne moom doxul si yooyu noonu. Serigne Ndiaye
Saloum moom doon yàgg ak moom xanaa.
Non, Bébé Saloum dañ koy ñaan yàlla moom na ñëw bëri si rek.
Ñëw bëri si.
Loolu kese la ñuy ñaan.
Mais fu muy daanoo moom xam ngeen.
Bébé Saloum bu tax fekkee dafa taxaw li muy wax, bu dee nee na moo dàq xeex Serigne Ndiaye, bu xeexee ak man dama koy dóor mu daanu. Bu ñëwee bëri si nag daf ma koy gën a yombal, te xam naa ne du xeex, day jébalu si man, xam naa loolu. Serigne Ndiaye amul mbër buy taxaw si kanamam di jàkkaarlu moom da ngay sax samp jaaga di xeex.
Guy gi lu mu jël Ada Fass, xaalis la wala?
Guy gi Ada Fass.
Waaw.
Waaw, mais Ada Ndakaaru tamit ku ko xam xam ni tamit instant bii nii moom dafa bokk ci làmb. Waaw, tey jii dama naan ñoom ñoo ñëpp dañuy profité pour bëri Ada Fass. Xam nga ñu maa ngi dégg gars yi naan ay xaalis sax a booleeg moom wala dugg na fi, mais ñoom guy gi ñoo bëgg a bëri Ada Fass. Waaw, parce que xam nañu tey booy bi am na coow. Te tey boo xoolee guy gi tey dafa jógee si defet bu ko metti mook moo rëg-rëg. Léegi dafa bëgg a ñëw si mook Ada Fass, wane boppam si mook Ada Fass. Mais nag nañ ma moytul xale bu nekk ci yoon boo xamante ni dafa am si lu mu jógee si am si tamit si lu mu jëm, muy Ada Fass. Waaw, nañ ma moytu genre xale yooyu.
Badales, looy tàggoo? Am na loo fàtt loo bëgg wax te waxoo?
Li ma bëgg a wax te ko ma instant yi kay fàttewu ma dara, macha allah. Waaw, xanaa kay di santaat sama mbokk yi rek. Sama mbokk waalo waalo yi, dama leen di dénk Serigne Ndiaye, ñu jàppaleel ma ko, ndax man damay toog si gars yi di leen di ndamoo naan man waalo waalo laa, naan waalo waalo laa. Slogan boobu noonu may jël naan waalo waalo laa, man maa xam lan moo tax ma naan waalo waalo laa. Soo déggee ñu naan la waalo waalo bëggul ku ko tooñ, dafa am lu mu demee. Seetal ma mbëru waalo waalo yi nga xam ne deret waalo waalo mooy daw si seen yaram bu baax.
Ñoom lak, ñoom lak un.
Non, lak, waaw, lak 1.
Waaw.
Ay Jackson. Ak am na ñoo xam mënoon naa lim seen tour, mais damay fàtte.
Waaw.
Xoolal Jackson rek, tëj na dëj, nekk na daj.
Ay Gàkku de.
Waaw, Gàkku doo, est-ce que waalo waalo la?
Waaw, ah, Papa Daouda Fall.
Ah.
Waaw.
Ah, moom tamit mi ngi bëreeg sama mbër de, mi ngi bëreeg waa Pikine de.
Mu ngi bëri waa Pikine de.
Waaw, te dimanche la incha allah.
Mais am na benn combat bëggoon naa ñu laal ko de, Sokh Jackson Junior.
Yii.
Bu mois de janvier.
Bu le 25 décembre, je pense.
Combat bu Waaw, mook Serigne Ndiaye ñoo bokk jour. Ñoom ñooy bëri grand combat bi, Serigne Ndiaye mooy bëri spécial bi. Combat bu méttee ngi noonu. Combat boo xamante ni Jackson, li ma ko ciy tiital rek mooy Sokh ëpp ko poids, doole. Waaw, mais bu ko Sokh ëppul doole, pour man Jackson moo ëpp sens foofu si combat bi. Waaw, ci côté xeex bi, ci côté bëre bi.
Kooku mooy ndaanaanu làmb defe naa.
Non, kooku ku mel ni moom musuma ko gis. Kooku day wax lu tuuti, jëf lu bëri.
Du wax sax.
Maanaam mooy li ma wax rek, tuuti lay wax. Boo duggee ci géew bi, kooku benn Modou xarañ loolu ci làmb. Boo xoolee slogan Modou Lo la yor, mais moo gën a weex Modou Lo.
Moo gën a weex Modou Lo.
Parce que moom day xeex, day bëre. Moom bu la dem duma ba nga yaakaar ni noonu la day yeggal kele bëre. Waaw, loolu moo tax nag yemut ak mbër yu bëri nag ci làmb.
Looy tàggatoo? 30 minutes de waxtaan.
Waaw, wax nga dëgg. Waaw, man nag di santaat Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed, di gërëm sama mbokk yi, di sant waa Kaolack fi sama yaay dëkk, waa Koutal, di sant waa Médina bu baax a baax a baax, fi may yeewoo, fi nga xamante ni su ma jógee fa laa jëm nii. Maa ngi Pikine, mais su ma jógee Pikine nii Médina laa jëm. Dama seet si woon fi sama waa kër, ñoom maam, sama ñoom papa laa seet si woon, ak sama ñoom bàjjen yëmbal. Waaw, di sant sama mbokk yëpp, fépp fu waalo waalo nekk, ma koy waxaat, maa ngi lay sant di la gërëm. Képp na koo xam direct waalo waalo bi mooy daw sa yaram, man waalo waalo bi maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax nga jàppaleel ma sama mbër Serigne Ndiaye numéro 2, di ci woo sama waa dëkk, waa Malla, waa ñi, waa Gaaya, ñoom ñëpp maa ngi leen ci woo, barki Serigne Touba, ñu ñëw jàppaleel ma sama mbër mi di Serigne Ndiaye numéro 2. Xam naa nag dinaa ko jàpp ci loxo, yóbbu ko ba waalo, boole kook samay mbokk, boole kook samay papa, boole kook samay am ni jàmm, parce que man Serigne Ndiaye 2 laa am. Képp koo xamante ne nag danga maa bëgg man, nang ma jàppaleel Serigne Ndiaye numéro 2, sama mbër mi nga xam ne moom ginnaaw Yàlla ak yenente bi moom laa am. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom, barki Seydina Mohamed. Coow li bari na, wax ji bari na, mais Diop, maa ngi lay ñaanal si kàttanu Yàlla, Yàlla na la Yàlla suñu borom def lépp loo xamante ni sonn nga ko sa néegu ndey bee, sa kër baay bee, Yàlla la ko Yàlla suñu borom fay sa carrière ci barki alxuraan.
Looy wax si Iba Kane TV pour terminer?
Macha Allah, di rafetlu sa liggéey trop, wóor na Serigne Touba. Ku ci mel ni yow ak Bour Gueweul ak Fadam Tou, wax ji bëri na trop, mais wallahi azim dama leen di suivre bu baax a baax, te gis naa ne ñuy yokk làmb ngeen. Tey bu leen neexoon ngeen mel ni comme yeneen yéen ñeneen ñi, mais yéen lépp lu ngeen di wax ci làmb, fit ak fulla ak fayda ak jom ak lu ngeen fekkee ngeen di waxee. Ma leen di ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ngeen dem ba tey ba yor télé, parce que yow bi ma lay dégg ci làmb du tey, boobu da nga doon bind suma journal, ay journal, say journal laa doon lire. Ba tey ji nga nekk ci làmb di liggéey. Kon yéen bu ngeen waxul ci làmb, yéen bu ngeen duggul ci làmb, kenn warul wax ci làmb. Te tey buur tey bu mu waxee ci Ama Baldé tey, polémique bi bëri woon na, ku nekk di génn di wax, mais loolu du àdduna. Tey buur li mu wax noonu defaral na Ama Baldé lu bëri pour man ci carrière am, te waxul lu garaaw.
Daa dugalaat Ama Baldé si combat.
Daf ko dugalaat ci combat bi. Te gars yi nañuy rafetal ci diggante yi ak mbër yi nga xamante ni ñoo dëkk ak mbër yi ci gox yi, nañuy rafetal. Ku ci mel ni Balla Gaye 2, amul lu mu deful ci làmb, wër na Serigne Touba. Façon ndam bu ne indil na ko Géejawaay, mais gars yi instant bi nii fàtte nañ lépp lu fi Balla Gaye 2 def. Léegi yeneen mbër yi nga xam ne sax ñu ngi joog a dugg, ñoom la ñuy jël di leen teg si kaw gars yi. Bu ñu fàtte démb, démb neexoon na torop, ñu koy ànd ak moom di ko jubilé. Loo wax Géejawaay da ngay dégg turu Géejawaay moo ko yóbbu fu ne. Kon tey ji nañ fay naar bi xoromam.
Moom la ñuy woowee le lion de
Le lion de Guédiawaye, nañ fay naar bi xoromam. Te xale yi suñ bëggee mel ni Balla Gaye 2, nañ gëm seen bopp, jéem a jege Balla Gaye 2. Donte Balla Gaye 2 fréquenté wu leen, fekk si wu leen sax, ñoom nañ dem jege ji Balla Gaye 2, fekk ji ko. Balla Gaye yorul xol bu kiñaan. Balla Gaye ku social la, ku baax la si àddunaam. Waaw, te day gis naa ni day jàppale ay mbër. Tey jii nag nit mënoo dëkk fi nga dëkk. Tey Balla Gaye tey pour man mu defal yeneen gox yi moo gën a naay sax mu defal ñu mu gën a jegel. Loolu pour man tey jii lu gën a rafet la. Tey ñi mu gën a jegel tey, ku ci mënti am combat, dem seeti Balla Gaye numéro 2, ne ko dama am combat. Pour man Balla Gaye 2 du la seetaan, dina la jàppale. Mais tey nga toog sa kër, kee jógee fee ñëw seet si Balla Gaye, yow nga toog sa kër di xaar Balla Gaye ñëw fekk la defal la. Te Guédiawaye li fa nekk si ay champion dañoo bëri. Balla Gaye mënul satisfaire ñëpp, mënul bégalal ñëpp.
Te amul salaire.
Waaw, te amul salaire. Ndaanaan la. Balla Gaye bi mu duggee si làmb 5 ans la dégg daal yi, loolu yombul si mbër. Fekk fi champion yi bi muy bëri yax yow yëpp Yékini, kenn nawloo ko si làmb, mu ñëw gis nga def li mu def, gëm boppam moo ko indi fii. Mbër yi nañ gëm seen bopp, ñu bàyyi wax ju bëri ji. Wax ju bëri jari fayul dara, ak toog ci dëkk micro woo borom siti kaay damaa war a wax, yàq deru nit, waxal ko lu ñaaw, loolu du làmb. Làmb dafa war di rafet, ñi yéenante jàmm. Boo gisee ni lii dafa ñaaw sax, nga jéem a jël turu fatt ko, xool lu gën a rafet nga def ko fa. Tey su ma Iba Kane tooñee, def ma lu ñaaw, du ma dem woo borom site yi, damay woo Iba Kane waxtaan ak moom. Su waree ma xuloog moom, ma xuloog moom. Su waree ma xeex ak moom, ma xeex ak moom. Mais waxante lu ñaaw, yàq gor si YouTube, loo xamante ne ay at du dañ, après yow yaa ciy wéet, loolu doxul pour man. Gars yi nañ nawloo gaynde Géejawaay gi te xam ni Maanaam.
Ñu conclure. Ama Baldé moo mën.
Moo ëpp doole.
Moo ëpp doole.
Moo gën a féete xale.
Mooy daal.
Incha Allahu rabbi, loolu laa gëm.
Jërëjëf.
Waaw, jaajëf.
Merci Bada. Gars yi, maa ngi leen jox rendez-vous prochainement si beneen koo xam ne ku nekk si groupe WhatsApp sama gars yi la, fu ñu ma tànn rek, fu ñu mënta daje ñu waxtaan si làmb, parce que man yéen laa fi nekkal. Jërëjëf Bada.
Jërëjëf.
Merci.